رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana bégal saxaaba yi, bégal ci xeet wépp ci dikku xew-xew bu mag, jege ngëneel loo xam ne lu mag la. Ci wax ko gëm daan wax ne Ramadan dikkal na leen, weeru barkeel woo xam ne suñu boroom farataal na ci yéen ngeen woor ko. Dana ci ubbi bunti asamaan yi, dana ci tëj bunti safara yi, danañ ci jéng seytaane yu féttéerlu yi. Am na ci guddi goo xam ne moo gën junni guddi, moo gën junni weer. Koo xam ne xañ nañ ko aw yiwam moom guddi googu muy Laylatul Qadr, kookee xañ nañ ko yiwu rëy. Ñu baax ñi jiitu woon dañ daan ñaan suñu Borom tabaraka wa taala lu yàgg ngir fekkee weeru koor. Mualla ibnu Fadl rahimahullah nee na at mi 6 weer yu njëkk yi yépp seen ñaan mooy Yàlla fekke loo leen weeru koor. Bu weeru koor bi jàllee, 6 weer yi ca topp, seen ñaan mooy ñaan Yàlla mu nangul leen ko. Jële nañ ci Talxatu bnu Ubaydillah radiallahu anhu, mu ne am na ñaari nit yoo xam ne dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom ñaari ñépp ñu dugg ci lislaam. Kenn ka nag moo gën a farlu ci ka ca des. Moom demoon na ca xare ba, xare bi lislaam, ba far fa am shahada, far fa des. Keneen ki dundaat na fi at gannaawam, moom itam mu faatu. Talxata nee na suñu boroom wan ko li ñuy wan kuy nelaw. Nee na mu mel ne damaa nekk buntu aljanna, mel ne maag ñaar ñooñu ñoo fa bokk nekk. Nee na am ku génn ci biir aljanna, daldi jox ndigal ki mujj a faatu mu dugg. Nee na mu génnaat doog a jox ndigal ka jëkkoon a faatu, te moom dafa amoon shahada te it moo gënoon a farlu, mu doog a dugg. Nee na mu delsiwaat ne ma: yow moom dellul, sa waxtu jotagut. Li borom bi tabaraka wa taala wax ne bu ngeen dee nelaw moo leen di faat ci guddi gi, ñi nga xam ne seen waxtu dee jot na ñu téye leen, ñi seen waxtu jotagul ñu bàyyi leen ñu dellu. Talxa bi mu xëyee di waxtaane géntam googu ak nit ñi, nit ñi yéemu ci lool, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko, ne leen: ci lan ngeen di yéemu? Ñu ne ko: yaa rasulallah, kenn kii mujj a dugg moom moo gënoon a farlu ci jaamu Yàlla, te itam sax moom dafa faatu nekk shahid fi sabilillah, ki ci des njëkk koo dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: moo ndax kooku mujj a dugg, njëkk a dugg, dundaatu fi gannaaw kee am at? Ñu ne ko: ah kay. Mu ne: biir at moomu fekkee na ci weeru koor te woor na ko? Ñu ne ko: ah kay. Mu ne: te julli na fi nangam ak i nangam ci ay sujjóot? Ñu ne ko: ah kay. Mu ne: maa ngi leen di xamal ne ñoom ñaar ni ñu soree ci ay daraja mi ngi mel ne diggante asamaan ak suuf, ndax rek kii koor gi mu fi fekkewaat ba woor ko ci la rawe kële daraja joo xam ne sore na lool. Kon fekke Ramadaan lu rëy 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 la, moo tax kon kenn waru koo sàggane. Te itam nag ngir nga mën koo taxawee dëgg nag, da nga koy waajal. Jaamu Yàlla yépp dañoo am waajtaay. Julli, boo dee jàpp yaa ngi waajal julli, sa xel a ngi ci julli. Boo dee aj Màkka, booy armal, sa xel a ngi ci aj Màkka, yaa ngi dugg ci aj Màkka.
Gannaaw koor nag amul yooyu, moom day jekki-jekki rek yegsi. Boo ko waajalul ci biir Saabaan bii, bàyyi ci sa xel bu baax, loo mën a woor ci Saabaan nga woor ko ngir waajale ko weeru koor wi. Jaamu Yàlla yi ngay war a def ci koor yépp itam nga di ko def ci Saabaan, di jàngaat Alquran, donte daa nga ko jàng waaye nga gën koo yokk, di gën a yokk naafila, di sarxe, yooyu yépp di ko waajale koor gi, ba bu koor gi ñëwee nga mën koo def defin woo xam ne wu mat sëkk la. Li jiitu nag ci lu ñuy waajale koor mooy kenn ku ne na seetaan ngëmam. Ngëm lu jar di seet la, lu jar di nemmiku la. Bu nit ki toog rek ne man gëm naa Yàlla, ndax yi ciy rax dafa bari, yi ngay dégg muy jeexital ci yow ay pas-pas yoo xam ne yaa ngi koy gëm te yëgoo ko, te fekk na wuute nag pas-pasu lislaam. Yooyu yépp nit ki da ko war di nafaraat. Boo gisee boroom Laxdar yi di wax ne awwalu waajibin alal mukallaf tasxiihu imaani, li jiitu ci lu war mukallaf mu bëgg a dund diineem dëgg, na wéral ngëm Yàllaam. Ndax ngëm Yàlla mooy ndab li nga xam ne looy def ci jaamu Yàlla, ndab loolu moo koy ëmb. Kon nag nit ki balaa root di sotti ci ndab li, li mu war a njëkk a def mooy xool ba xam mbaa ndab li bënnut, mbaa ndab li taqut, mu dog cee sotti. Ndax kat suñu Borom tabaraka wa taala ñi mu waxanteel ci koor digal leen ko mooy ñi gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér. Yaa ayyuhal lazina amanu la wax. Kon koo xam ne sa ngëm wérut, yaa ngay bokkaale, yaa nga cey dugal la ca bokkut, boo wooreet Yàlla moo waxul ak yow ci koor gi, wóorloowu la. Ndax am na lu waroon a jiitu ci yow mooy wéral sa ngëm, te loola defoo ko. Moo tax kon li jiitu ci li ñuy waajale koor mooy nañu wéralaat suñu ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla nag ci Alxuraan lañ koy wéral. Mboolem melokaan yi ku gëm Yàlla war a mel, suñu Borom tudd na ko ci Alxuraan. Ñaari aay yoo xam ne su koy daanal dinaan ulaayka humul muminuuna xaqa, ñii ñoo gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Kon melokaan yooyee jullit bi war na ko nafaraat. Ñaareel bi, ndax gan guy ñëw, bala ngaa waajal looy tare la gan gi, da ngay wóor ne gan gi bokk nga ci ñi muy gane si. Gan gi bokk nga ci ñi muy gane si. Gan gaa gi ñëw waaye gane siwul ñëpp de. Ñi muy gane si mooy ñiñ ko yabal ci ñoom, mooy ñi gëm Yàlla, ñooñu lañ ko yabal ci ñoom. Yaa ayyuhal lazina amanu, ñooñu lañ woo ne leen kutiba alaykumu siyam, koor a ngi ñëw, koor faratal naa ko ci yéen. Kon gan gi bu ñëwee, ñiñ ko yabal ci ñoom rek mooy ñi seen gëm Yàlla mat, ñooñu la. Même buñ ca àndandoo di woor it, koor ga moom la mu war a jariñ du leen ko jariñ, ndax la taxoon ñuy santaane koor ga ak ñañ ko sant, kooku daf ca bokkut. Ñaareel ba ci li ñu war a waajale koor mooy soo demee nag ba yaakaar ne bokk nga ci gan gi ñi muy gane si, nga defar barab bi nga koy dalal. Barab bi nga koy dalal te mooy sab xol. Nga tuub tuub gu sell mboolem say bakkaar ak say ñawteef. Bu amee yoo xam ne yaa nga ca woon, nga jóge fa ca saasa, ya jotoone wéy itam nga di ko réccu te amook dogu di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala bañ caa delluwaat. Defar barab bi muy dal, muy xol bi, ndax foofu la ngëm Yàlla di nekk. Kon koor itam foofu lay nekk, ndax koor diggante jaam bi ak boroomam rekk la, Yàlla rekk a ko xam. Kon nag xol boobu na laab ci ay bàkkaar, na set wecc, ndax kuy am gankat la ngay njëkk a def mooy defar barab ba nga xam ne fa nga koy dalal. Bokk na ci mbir yi nga xam ne dana dimbale ci tuub, jaam bi di teewlu yaatug yërmande Yàlla, ndax suñu Boroom moo ne waxal sama jaam ñi nga xam ne ëppal nañu ci tooñ seen bopp, bu ñu naagu ci yërmande Yàlla. Nit ki luy bàkkaaram bari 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 rek, bu mu jàpp ne weesu nañu jéggal ko, ndax suñu Boroom day jéggale bàkkaar yépp. Innahu huwal xafuru rahim. Nit ki su faatoogut rek, même bàkkaaru bokkaale bu tuubee dañ ko koy jéggal, bu faatoogut, tolloogul itam ci waajtaayu faatu. Suñu Boroom moo wax ci xadis qudsi ne yow doomu aadama, soo ma dee ñaan di ma yaakaar, dama lay jéggal ànd ak lu mënoon a nekk ci yow ci ay bakkaar. Yow doomu aadama, say bakkaar su rëy woon ba joti kaw asamaan, nga jéggalu ma, dama lay jéggal ak nu say bakkaar mënoon a toll. Yow doomu aadama, soo ma dikkaloon ak lu fees dell suuf ci ay ñaawteef, waaye nga dikkal ma waaye bokkaale woog man dara, Danaa la dikkal lu fees dell ci kaw suuf ci ak njëggal. Suñu Borom tabaraka wa taala moo wax ne ñi nga xam ne tooñ nañ seen bopp ba def aw ñaawteef, waaye ñu daal di fàttaliku suñu Borom tabaraka wa taala, jéggalu seeni bakkaar, xam ne itam bakkaar Yàlla rek moo ko jéggale, moo ko mën a jéggale, nuuruñu ca bakkaar yi, wéy ca te xam nañu ne bakkaar la, ñooñee suñu Borom boole na leen ci ñi ragal Yàlla. Bokk na ci sabab yi gën a mën a yóbbe nit ci mu gaaw a jëm ci tuub, mooy nag muy fàttaliku dee, di fàttaliku daje gi mu naja dara daje ak boroomam, taxaw gi mu nar a taxaw ci kanamu boroomam bu ëllëgee. Te loolu waxtu wu nekk mën na koo doon, waxtu wu nekk rek mën na koo doon. Ñetteel ba ci loo xam ne war nañ koo waajale weeru koor, muy gan gi. Soo demee ba jàpp ne bokk nga ci ñi muy gane, ndax defaraat nga sa ngëm, wéeral nga ko ci Alquran, setal nga itam fi nga koy dalal, la ca tegu nag mooy nga wut li nga koy berndeele. Ku am gan, boo ko dalalee ba noppi nag da nga koy berndeel, waaye doo ko fa teg noonu rek dem. Moo tax kon kenn warul weeru koor ñëw rek nga mel ni nga meloon, ndax ku am gan ku nekk sa kër day soppiku, da nga soppi la nga daan def, da nga ko soppi bu baax, sa yitte da nga ko wàññi bu baax itam ngir gan gi. Kon weeru koor bu ñëwee moom itam nit ki beneen programme la war a am. Ba tax na kon waxtu yi nga xam ne moo ne ci biir koor gi yépp, jaam bi da ko war a dundal ci ay topp Yàlla. Ci koor mooy la ca jiitu, mi ngi woor, loolu mooy bernde gi, mi ngi berndeel gan gi, mi ngi julli, mi ngi jàng Alquran, mi ngi sarxe, mi ngi jokku bokk, mi ngi tudd Yàlla, mi ngi def daal mboolem loo xam ne rek jëf ju baax la, mi ngi koy def ci biir weeru koor wi. Su ko defee kon mi ngi berndeel gan gi. Waaye su fekkee nag ma ngi koy jeexal ci am po, ci ay caaxaan, mooy am gan ba noppi bàyyi ko fa, wala sax di ko andil lu ko naqari, lu mu bëggul a gis, lu mu bëggul a dégg, nga andi ko sa biir kër, te na da ngaa am gan. Xam ngeen ne seytaane buñ leen jéngee itam, shayatinul ins yi nga xam ne ñoom la seytaane jekku, istahwasa alayhimu seytaan, ñooñu bu koor ñëwee day mel ne ñoom itam seeni caaxaan dañ koy gën a yokk. Gis ngeen ñuy def ay film ak ay théâtre ak yoo xam ne yépp ñaawalaate ci diine lañ koy jëme, dañ koy yokk bu baax a baax a baax, rawatina waxtu wi nit ñi war a dog, war a ñaan suñu Borom tabaraka wa taala. Foofa la ñuy génne yu mel noonu. Ku sàggan topp ko di ko seetaan ak di ko déglu, loola bu boobaa yaa ngay ña ngay tafu sag jaamu Yàlla te yëgu ko. Kon nag jaam bi na am fulla ci boppam. Borom bi nee na kat: wala tattabihu xutuwaati sheytaan, wa man yattabi xutuwaati sheytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Bu leen topp jéego yi nga xam ne moom leen seytaane rëddal, jaar fa moom bëgg ngeen jaar fa yéen itam. Ndax ña def théâtre ba ñoom def nañ ko ba noppi, jaar nañ ca yoon wa. Yow moo koy seetaan dañ la ca bëgg a jaarale, yow itam fañ jaar lañ la bëgg a jaarale. Te nee nag ku leen topp ca loola nag, ya'muru bil fahshaai wal munkar, lépp ay ñaawteef la, lépp ay mbir la yoo xam ne yu rafetul la. Bokki jullit yi, bokk na ci li gën a màgg ci loo xam ne nit ki dana ko am ci dundam, suñu Boroom tabaraka wa taala fekkeloo ko fan yii nu toll, fan yu màgg la, fan yi séentu weeru koor wi. Ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu fekkeloonu ko te defal nu tawfiiqu nu man ko woor, man cee def liñ ci war def lépp ci ay jaamu Yàlla. Ndax kat bari na ay mbokk yu ko fekke woon waxtu wii daaw, ak i jege ñaale ki dëkkandoo, ñoo xam ne àndoon nañoo nun woor weer wi weesu, te tey jii fekke wuñu weer wi, ña nga ca seen biiri bàmmeel. Yàlla leen suñu Borom tabaraka wa taala yërëm ñoom ñépp. Te noonee ñu ca nekk kat, kenn ku nekk itam noonu nga ca mënoon a nekk. Te itam la chaque weer wi ñëw déwén itam dana am ñu fekke weer wii te duñ ko fekke wat. Te loola nag kenn ku nekk mën nga koo doon. Kon nag jaam bi fu mu toll rek nay waajal daje gi muy dajeeg boroomam subhanahu wa taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم.